Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Ba tey rek ñuy wéy ak yéen ci meeting bu mag bi nga xamante ni moo war a am ni ki tey jii. Nee naa leen ay waxtu yu néew moo ci des ngir rek ñu amal meeting bi foofa ca terrain ACAPES bu Parcelles Assainies. Nee nañ nag gannaaw bu 5 waxtu jotee léegi nii ci ngoon gi ci la ñuy amal meeting bi. Militants yi déjà rek am na ci ñoo xamante ni foofa la ñu fanaan ca bërëb ba. Ba démb ci guddi sax ñu doon jàppante ak ñenn ci neer bi. Ñu ne nag daanaka rek fu mu toll ni ña ngay jógee fu nekk, ñoom militants yi, bërëb ba ma nga commencé di am ay nit, di commencé di bëri nit. La ñu jaaxal nag mooy ba fii ñuy wax ak yéen, foofa ca bërëb ba gisuñu fa benn woy takk der, rawatina nag ñi nga xamante ni ñooy waa police, waa gendarmerie, sapeur pompier, gisuñu fa kenn ku fay xandaalu fi ñuy toll ñi. Bu ñu sukkandikoo nag ci député opposition bi ñuy wax Abbas Fall, moom yëkkati na ay kàddu rek jëmale ko ci meeting boobule, ndax nee na daal moom rafetluwul dara dara préfet Dakar li nga xamante ni noonu la def ci autorisation bi, ndax ñoom nee nañu autorisation bi ñii du taskatu xibaar yi sax ñoo leen ko yëgal, waaye ñoom nee nañu loolu kat seen yoon nekku ci, bu même buñ ko autorisé wul woon, lii di meeting bi dinañ ko amal, ndax gis nañ ni daal seen meeting rek mooy am ñuy indi ay jafe-jafe, te xeexoo bi entre opposition bi ak nguur gi saa bu amee rek mooy que ni dañoo interdit li nga xamante ni mooy seen meeting yooyu wala seeni manifestation yu ñu war a def. Kii di journaliste ba Walfadjri la nekk, ba mu ko dékkee micro daal di koy laajaat ne ko suba nag marche bi ngeen war a def bu ñu ko interdit, mu daan ne ko buñ ko autorisé ak buñ ko autorisé wul yépp, marche bi ñu war a def amal ko ci gox goxaan yi niki suba rek dinañ ko fas yéene amal ba mu daal di neex. Ci noonu nag ñu daal di nemmeeku ne ba tey rek joxoñ na ba baaraamu tuuma ki nga xamante ni mooy ministre de l'Intérieur ak ñii di force de l'ordre yi, ndax nee na rafetluwul benn yoon fu mu toll nii nañu encadré kër ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, di wax ne nag nekkul ne Ousmane Sonko rek moo nekk ci opposition bi ba fu mu lu xew rek ñu daal di dem encadré këram. Demuñu fi nga xamante ni fa la meeting ba di am, waaye kër Ousmane Sonko fu mu ne nii ña nga ko wër ba mu daj rek daal di taxaw ñii di way takk der yi. Mbokk yi, li moo nekk lu gën a fës fu mu ne nii, ñi leen di jox dig daje ba ci kanam léegi léegi, incha Allah.